Ngi leen di xaar ku dugg ñu jox la ci yu baax yi nga xamante ni ñoo ngi koy séddale tey nag ci wàllu wérgu yaram, comme ni ñu koy defee jeudi bu jot ak Fatou Kiné Deme. Dañuy waxtaanee d'abord li nga xamee ni moo di journée suivi de l'enfant.
Suivi de l'enfant, waaw, ni nga ko waxee noonu la. Journée boobu la ñuy waxtaanee ndax ñu ngi koy màggal le 20 lay doon, à partir du 20 ba le 23. Donc moo tax mooy prétexte bi tey ñu delluwaat ci xale yi, xool nan lañ leen di yore ci biir kër yi, mais également seen yaay yi nu ñu leen di toppatoo ci seen wàllu lekk, ci seen wàllu wér-gu-yaram. Waxoon nañ ko te mi ngi nii teew ci plateau bi, muy suñu invité docteur Aïda Gadiaga Sylla. Elle est médecin nutritionniste nekk ca direction de la santé de la reproduction. Ni ñu koy defee saa su ne, dañuy dem xooli élément bi ñëwaat. Pape Cheikh, wala noppi nga?
Waaw, pare.
Kon pare. Gannaaw 6 weer yu njëkk yu ndey ji war a nàmpal doomam, la ma war a lekk tamit bu ko weesoo lu ñu war a bàyyi xel la. Soxna si di ñu xamal anam yu muy toppatoo ay doomam.
Sama doom bu demee ba am 3 mois lay def sama ruy bu oyof. Ruy bi nag duma si def beurre. Dinaa jël sama mélange boo xam ne dinaa jël blé bi ak dugubu suuna bi ak dugubu ñax naat bi ak mboq bu jaune bi ak bu weex bi, ma boole yëpp, boole si tuuti ñebbe, daal di koy xooj. Su ma ko xoojee, ma bàyyi ba mu gajaf, ma yóbbu si machine bi. Su ko walee, ma indi lay ba mu set, dugalaat sama frigo, def si ndox. Chaque matin su ma xëyee, bu ma ko nàmpalee première heure bi, su ma demee ba ay 10 heures, 11 heures, dama koy yëkkati, daal di defaral ko ruy boo xam ne dama si def meew boo xam ne bëgguma tudd tut parce que publicité lay doon. Dama si def meew rek, du am nag beurre, du am dara, jox ko. Moo tax sama doom, macha Allah, bi mu amee 6 mois si la dox.
Du ma jox meew, du ma jox la ndax amuma njëgam. Du ma jënd meew, ay meew nii si pharmacie du ma ko jënd. Dugub laay jënd, def ko mu baax, jox samay doom ñu lekk. Su ma si paree, ceeb bu may togg sama kër moom laay jox samay doom ñu lekk.
Lekk yi nag taamu nañ ci yi ànd ak ferñeent.
Dafa am ñam yoo xamante ni day indi énergie, mooy liñ naan ñam yu jaune yi. Dafa am ñam yoo xamante ni day indi protéine, mooy nga xam ne lu demee ni yàpp, jën ak yi nga xamante ni nen ak yooyu mooy am protéine. Am yoo xamante ni ñam yoo xam yu am suukar la, mooy yi nga xam ne céréales lay jógee, ci nga xamante dugub, ceeb ak céréales yi nga xam ne moo am ci dëkk bi. Donc yooyu yëpp ngay boole, xale bi daf cee war a am ci benn bu nekk, da ci am partie bu mu ci war a am par jour.
Cet gi lu am solo la, waaye tamit anam yu ñu jëfandikoo lekk yi.
Bu xëyee, dañuy xool lekk bi nga xamante ni oyof na, mën na ko jël. Su demee ba ci mi journée bi, mu jël benn goûter. Goûter bi dina am fruit, na am légume, mais yi nga xamante ni moo am ci dëkk bi, yi nga xamante ni orange bari na, day am période bu muy am, ak yeneen fruits yi nga xamante ni c'est en fonction de la saison. Maintenant heure añ, comme ni ñu daan def jamonoy maam yi rek, boo toggee sa ceeb, nga jël bool tibbal xale bi. Par exemple nga tibb ci ceeb bi tuuti, mais nga jël légume, naajo, nga jël carotte wala nga jël patate, boole ko ak tuuti jën, boole nga def ko tuuti ceeb.
Ku ne ñam ne saan, déparasitage di lu am solo.
Ñëpp xam nañ ni xale loxoom da ko tàmm di faral di def ci biir gémmiñam. Donc le fait que muy teg loxoom ci suuf di ko saxaat, mën na fekk ne mu jël ay parasites te mu lekk ko. Te xale bu amee parasite ci yaramam mooy dina anémie, dana xiiboon, parce que vers intestinaux yooyu moom dañuy def lu xale bi lekk rek ñu jël ko di ko consommer, ce qui fait que da ngay gis xale bi du sourire, day triste, xale bi dafay loof et tout. Donc yooyu yëpp moo tax ni xale bi su xasee ba am at, ci programme ñun suñu ci programme sénégalais bi, dañ koy déparasiter tous les 6 mois, di ko may vitamine A, parce que vitamine A c'est important pour le développement d'un enfant et da koy protéger pour mu mun a xeex yenn jàngoro yi.
Ndeeteelu tut tànk yi, donte Sénégal mi ngi ci def ay jéego yu am solo, teewul nag li des bari lool, ndax ci 1000 xale yi juddu yu ne, 65 dañuy faatu balaa ñuy am 5 at. Tey nag mbébét bi mooy 1000 xale yu juddu yu ne ñi cay faatu, lim gi na toll ci 46 mbaa mu.
Tey ci suba rek ñu ngi koy wax, ñun mag ñi dañoo xaw a, nañu ma baal ci wax ji, xaw a égocentrique tuuti wala baadoolo tuuti, parce que suñu bopp la ñu gën a toppatoo ci wàllu lekk yi que xale yi, te pourtant xale toppatoo lekkam moo ëpp valeur.
Moo ëpp valeur, ni nga ko waxee noonu la. Xaw ma càggante la, xaw ma ñàkk xam la.
Waaw.
Xaw ma itam xëy na manque de moyen.
Bëgg lu baax da ngay toog Mag a koy lekk, xale du ko lekk.
Du ma ne manque de moyen. Xale du ko lekk. Pape Cheikh, kon xam naa rek dañuy dalal suñu gan, waxtaanee.
Ci bis bi muy journée survie de l'enfant, ni ma ko waxee, ñi ngi waajal di ko màggal 20 la jàpp 23. Moom ñu koy dalal docteur Aïda Gadiaga Sylla, médecin nutritionniste nekk ci direction santé de la reproduction et de la survie de l'enfant. Donc Pape Cheikh, ma bàyyi la rek nga dalal ko. Tàmbali question yi.
Moom kay nañu ko dalal, nañu ko dalal rek, waaw.
Kon nañ ko, voilà, nañ ko dalalandoo kon.
Docteur, Docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Tàmbali waxtaan.
Xam naa ni da ngay ibbee ak solos bis bi. Bu ko defee, buñ ci waxee ba noppi, ñu ñëw nag ci vitamines yi baax ci xale. Waaw, parce que bis boobu nag, defe naa am na solo ñu tànn date yi di le 20 ba le 23 ci weer wi ñu nekk. Xale yi, gis naa ni li ngeen gën a teg ci kanam mooy vitamine A, xale da ko soxla.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau. Di rafetlu tamit invitation bi et di leen féliciter ci action ak activités yi ngeen di mener tous les jours.
Jërëjëf.
En fait, li nga wax dafa am solo. Donc bu ñu nee journée survie de l'enfant, Sénégal dañ koy màggal ci 4 fan yi, muy du 20 au 23. Wante buñ ci balaa ñu ci dugg, dinoon baax ñu rappeler tuuti contexte bi ñu nekk. Le Sénégal dafa engagé wu, moom ak yeneen pays, ñu wax ko les OMD, ñu ne ah, ñun kat dañu sas ñu wàññi xale yi faatu, bu ñu jëlee ñetti pàcc, ñu wàññi ci ñaari, donc réduire de deux tiers la mortalité infanto-juvénile. Muy engagement boo xamante ne pays bi daf ko jël au plus haut niveau.
Maanaam def tout ba xale yi faatu.
Faatu wàññeeku.
lim bi Waaw.
Bi ñuy tàmbali, dañ ne fi ñu dalee dinañ fexe ba buñ ko defee ñetti pàcc, ñaari Sénégal wàññi ko fii ak 2015.
Ah, c'est bien.
Léegi nag dañu toll ci 2015. Ñu ne phase d'accélération la, mais accélération bi day ànd ak natt. Ñu natt ne 65 pour 1000 lañ toll. 65 pour 1000 mooy xale yi yoo xamante ne 1000 juddu na ci indi bakken. Fi mu nekk nii Sénégal dañu seet ne 65 ñoo ciy faatu.
La cay faatu bëri na.
Bëri na.
Waaw.
Wante loolu nag boo ko gisee Mu ngi noonu.
dafa ëpp.
Boo ko gisee dafa def dadi fi ñu jóge moo sori. Parce que mun nañ ne 5 wala 6 at ci ginnaaw wala 7 rek, ñu ngi doon am 121 000 pour 1000. Mooy 2000 bu nekk 121 xale. Donc presque en l'absence, en moins de 10 ans, réduire nañ de moitié mortalité boobu. Mais ba tey bari na. Parce que xale bu faatu, comme li nga ko wax, benn rek bari na. Parce que xale mooy nekk mag.
Te ñoom buñ dee faatu du ñu am sax 5 at.
Du ñu am 5 at, mooy xale de enfant de moins de 5 ans. Moom la OMD 4 visé. Léegi nag comme xale mooy nekk mag, donc ñun ñëpp dañu war a ànd pour que xale yi di faatu, ñu mun ko wàññi lu mu mën a nekk. Looloo indi journée survie de l'enfant. Xam naa ne di ngeen doon fàttaliku journée yi nga xam ne dañoon daan toqal xale yi vitamine.
Ñu ngi koy fàttaliku.
Mu ngi noonu. Léegi nag dañu xool ne bu ñu toqalee xale bi vitamine, jox ko garabu saan, est-ce que dina tax xale bi mucc ci yeneen feebar?
Parce que après du am toppatoo bi ci war ak waajur yi, surtout ci kër yi.
Mu ngi noonu. Ñu ne kat agent de santé bu duggee ci kër, jël xale jox ko vitamine A, jox ko déparasitage, te xoolul xale bi ndax xiiboon na, dem bàyyi ko fa, xale boobu mooy xiiboon, xëy na loru.
Dëgg la.
Moo tax nag journée yi dafa boole ay jëfin yoo xamante ne dañ am ay base scientifique yu wone ne jëfin yi dañu am un impact important, haut impact sur la mortalité. Noonu lañ koy tuddee. Mooy buñ ko doxalee ni mu waree, dinañ seetlu ne mortalité infanto-juvénile dafa wàññeeku lu bari.
Journée yi nu muy demee, da ngeen di dugg ci gox yeeg gox goxaani, wala ci benn bërëb rek ngeen di nekk ni ci ñëw, wala yéen borom xam-xam yi yéenay toog di waxtaan?
Waa kañ, jërëjëf Pape Cheikh. Donc journée yi ni muy demee mooy dañuy dugg ci kër yi, day am ay relais. Ñu naan relais ñooy dugg ci kër yi. Bu ñu duggee ci kër gi, dinañ laaj xale yi, xale yu am 5 at yu nekk ci kër gi. Ñiy profité nag di ñaax waajur yi, ñu yombal carnet de santé yi ak carte de vaccination yi. Ndax bu ñu duggee ci kër gi, dinañ jox xale bi vitamine A, dinañ ko jox garabu saan, wante dinañ seet natt xale bi ndax xiibon na. Bu xiibonee, ñu taxaw ci taxaw bi ci war. Dinañ seet Tamit xale bi ndax fi mu nekk nii dafa am biir buy daw. Parce que biir buy daw ñun dañ ko soofantal. Alors que mu ngi noonu, alors que bu ñu seetee yi lor xale, biir buy daw mooy ñaareelu feebar, mooy troisième cause de décès.
Naan jox ko ndox ak xorom rek.
Donc ñetteelu feebar bi nga xam te mooy gën a lor xale. Buñ ko laajee ndax am na, bu fekkee xale bi fi mu nekk noonu am na biir buy daw, dañ koy jox garab ci saasi, muy SRO ak zinc.
D'accord. Très bien.
Buñ ci jógee dinañ laaj waajur bi ndax xale bi am na carte de vaccination ak carnet de santé. Bu mu ci am, ñu seet ndax xale bi vaccin wam yépp ci fi mu toll ci ay at ndax mat na.
Respecté nañ ko.
Bu ko respecté wul, ñu référé ko ci benn site boo xamante ne pour vaccin la.
Très bien.
Ndax vaccin du loo xamante ne dañ koy jël di ko déplacer.
Di ko déplacer.
Bu doon benn day yomb, mais fi mu nekk nii Sénégal ñu ngi ci 12 vaccin.
Ah. Ok.
Donc 12 vaccin yooyu yëpp mënuñu ko jël di wër.
Di ko yóbbu ci ay kër.
Te dafa am nuñ koy conserver sax.
Donc xale boo exactement, donc xale boo xamante ne ni dafa raté ay vaccin wam, moom dañ koy yebal pour mu def vaccin.
Mu am fu mu dem. Très bien.
Ñu boole ci tamit ne Sénégal fi mu nekk nii dañu ne dañuy éradiquer poliomyélite. Ñëpp xam nañ polio li muy def ci xale. Sénégal toll foo xamante ne dane moom phase d'éradication la nekk. Donc bu ñu duggee ci kër yi tamit dinañ seetaale est-ce que am na ay xale yoo xamante nag at yi gën na yaatu, dem na ba 15 at ñoo xamante ne xëy na 2 weer yu paase am nañ tànk buy metti wala ñuy soox wala dara.
Très bien.
Loolu yëpp dañ koy jàngat.
Ah, c'est bien ça.
Bu ñu paree nag ci loolu, dañuy jublu nag ak waajur yi ci set. Parce que xam nañ ne xale kenn mënu ko yor te setul. Donc lavage des mains, cet gi dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw tamit ci xale nan la war a lekkee. Ah, loolu peut-être après dinañ ko développer. Ñu ñëwaat tamit seet xale bi ndax lekk yi muy lekk, comme niñ ko wax, am na vitamine, enrichir nañ ko. Mu ngi jël ay sel iodé ak yooyu. Bu ñu paree nag xool ndax xale bi bind nañ ko, est-ce qu'il est inscrit à l'état civil?
État civil. Ah waaw.
Parce que ñun santé daf ñu soxal. Parce que dañ ne promotion inscription à l'état civil, xale bi droit wam la mu exister. Te mënul exister te amul bulletin de naissance.
Kayitu juddu mu bëri na ay xale yu ñu déclaré wul fii Sénégal.
Te ñun mu ngi noonu, te fépp la nag, muy ville yi, muy village yi.
Kaw gi.
Parce que Dakar bi rek mun naa la wax, buñ ci defee enquête, 33 % des enfants amuñu bulletin de naissance ci Dakar.
Oh là là, oh là là.
Te nga xamante ne c'est plus accessible. Donc imaginez yeneen région.
Te Sénégal en 1901 te ñu ngi 2015.
Mu ngi noonu. Léegi nag ñun dañuy taxaw ci loolu. Parce que dafa am ay programme yoo xam ne dafa aju ci lii ñuy def nii. Mooy inscription à l'état civil.
Très bien. Très bien.
Parce que xam ngeen ne xale bu amee 5 at fi mu nekk nii ba 5 at, bu demee ci centre de santé, poste de santé ak yooyu yëpp du fay. Mais loolu mënuñu ko xam tant que xamuñu ndax xale bi am na 5 at.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Benn. Am na jàngat yu ñuy def yoo xam ne dañuy natt xale yi di seet seen wér-gu-yaram. Donc bu ñu xamul atu xale bi, mënuñu xam xale bi statut nutritionnel am. Donc mënuñu ko jël en charge.
Très bien. Voilà.
Donc pour insister que ne loolu dafa am solo. Mu am nag benn dernier élément boo xam ne solo moo tax ma koy mujjee. Muy allaitement maternel exclusif, nampal bi.
Nampal bi.
Ndax ku am ba 6 weer duñ la jox vitamine A. Parce que yaay ji lim lay nàmpal mooy sa vitamine A. Donc loolu lu am solo la.
Ah.
Te relais yi dugg ci kër yi, ñoom dinañ ci communiquer bu baax.
Très bien.
Parce que jox nañ leen support bi nga xamante ne ku ci nekk boo duggee sa kër dina la waxtaanal ci ponk yi nekk fii yépp.
Est-ce que yomb na ndax di ngeen dugg ci kër yi ci Sénégal yépp?
Waaw, kër yi ci Sénégal yépp dinañ ci dugg.
Très bien.
Muy 10 régions nag. Dañ ko natt ci 10 régions. Parce que avant Sénégal yépp lañ doon dugg. Mais fi mu nekk nii kër ba këroo kër dinañ ko dugg ci 10 régions yi. Mu des nag ñeenti région yoo xamante ne ni muy Saint-Louis, Thiès, Kolda ak Kaffrine. Yooyu dañu tàmbali lu ñu naan routine. Mooy ñoom lii nii duñu xaar campagne pour di ko defal xale.
Ah, dañ ko fay def tout le temps.
Dañ koy def tout le temps.
Dañ ko fay def tout le temps.
Ah, loolu baax na de.
Donc loolu nag dañ ko bëgg lawal Sénégal, mais fu ñu toll nii ñun ci ñeenti dëkk région yooyu la ñu yem.
Très bien.
Mais bu weesoo ñeenti région yooyu, Sénégal li ko wër yëpp, 10 région yëpp dinañ fa mën a campagne bi pour que xale yëpp mën a bénéficier wu ci paquet bi.
Docteur, man damay naan rek nga dellusiwaat tuuti en résumé ci li nga xamante ni moom la yaay yi war Taxawee ci seen doom yi, surtout ci wàllu lekk bi, ñuy jëfandikoo lekk yi nga xamante ni moom moo ëpp ferñeent, parce que fii yaakaar naa soxna yu bari umpale nañu anam nu ñu war a joxe seen doom lekk.
Waa, jërëjëf Fatou Kiné, li nga wax ni dafa am solo parce que xiibon buñ ko jàngatee mooy bokk ci li gën a lor xale yi. Ndax ku xale bu loru bu ci xiibon participer wul lal ko moom directement, moom moo koy lor. Donc estimé nañ sax ba dem ba ne 33 %, ñii ne 50 %. Donc pour dire que yoru xale dafa am solo.
Metti.
Dafa am solo, wante dafa bëri ay facteurs. Il faut que yaay yi déjà xam lan la ñu war a jox seen doom yi. Te loolu dafa nekk élément bu manqué ci aspect de communication. Donc xale bi déjà bu amee 0 ba 6 mois, wax naa ko léegi, dama ci dellu, il faut mu def allaitement maternel exclusif.
Allaitement exclusif.
Maanaam weenu yaayam daal la war a dunde.
Weenu yaayam doy na ko. Dina ko indil ni kii yi mu soxla yépp, vitamines yi mu soxla yépp, te dina ko dooleel. Donc xale boobu mooy gën a am chance survie, dund, mooy gën a am chance mu protéger wu ci yenn maladie yi. Donc loolu c'est extrêmement important. Bu ñu jógee nag ci 6 weer yi, il faut que xale bi commencer di lekk li nga xamante ne mooy disponibilité la ko, mooy meññeefu yi am. Fi ma bëgg a jëm mooy duñu ne xale bi il faut nga jëndal ko tel sàngam, sunguf sàngam. Am na ñun li ñu am yoo xamante buñ ko jëfandikoo, xale bi dinañ ko mën a jox ñam yi mu war.
Nos produits locaux.
Ñoom ruy ak fonde.
Ñu ne mu ngi noonu, foofu laa bëgg a ñëw. Donc ñu ne dugub am na. Dugub ñun xam nañ ne yomb na fi. Donc du coût mooy posé wu. Ñu ne dugub bi nag boo ko defaree ba pare da nga ko war a dooleel, parce que dugub rek fi mu bokk, xeetu classe bi mu bokk protéine, munoo que lool rek nga jox ko xale, parce que jël ruy rek di ko jox xale tamit daf koy xiibanoon. Donc il faut que ruy boobu ñu dooleel ko, parce que docteur bi wax na ko sànq, dafa am ay aliments mooy protéine pour ñuy tabax, am ay glucides pour xale bi am doole, am ay réparateur.
Ah, foog nga am yoo ci def. D'accord.
Donc c'est extrêmement important que xale bi xeet yooyu yëpp au moins mu am ci.
Mu am ko.
Donc dugub bi ñun am nañ ko, am nañ tamit luñ ko dooleelee. Lan moo mën a dooleel dugub bi? Mun nañ ci def gerte tiga dege.
Ah, tiga dege.
Waaw, mun nañ ci def nen.
Ci biir ruy bi.
Ruy bi.
Ah, nen bu ñu baxal wala nen bu ñu
Nga boo da ngay ruy ba ruy bi ñor, nga teggi, jël jaune d'œuf def ko
Nen jaune bi wala.
def ko ci biir.
ci.
Très bien.
Par tuuti nag ngay def, parce que jaune d'œuf dafa am problème yenn saa yi allergie.
Ah,
Am na xale yu ko dul nangu bi.
doo ci def jaune bi yëpp, toq rek.
Déedéet, da ngay def toq ba xale bi nangu ko, nga mën ko defal jaune d'œuf bi yëpp.
Très bien. Ok.
Am nga gerte, am nga soow.
Tiga dege bi noo ko ciy defee? Da ngay loxo ci tuuti rek tam def ko.
Waaw, ruy gerte, ruy gerte la.
Ah, ruy gerte.
Waaw, da ngay def ndox bi, def gerte.
D'accord.
Après nga ruy ko ci ruy gerte moom xam naa ne ñu bari xam nañ ko.
Ah, d'accord. Xam nañ ko, d'accord.
Voilà. Léegi bu defee loolu nga koy tamit dooleel ak soow. Donc soow loo xamante ne mun na jàppandi. Bu ñu paasee période boobu, mu continuer nag di nàmp. Bu ñu paasee ba dem ay 6 mois, donc li ma la wax ni du de chaque jour rek loolu nga koy defal. Da ngay tey da nga koy jox ruy ak gerte suba, waaw, nga varier, parce que xale bi tamit dafa am personnalité, am ay guwam.
Di ko varier. Ok.
Donc ñun loolu la ñuy fàtte parents yi.
Naajo bi ñuy seppi ci ñu lug bi nag baax na.
Waaw, fa laa jëm léegi nag.
Ayca.
Bu dëgëree, xaw a dëgër tuuti, ñuy seppi naajo, di seppi carotte, jël jën tuuti.
Patate.
Loolu il faut mu am ñaata weer wala ñaata at ci yoon?
Non, ay weer, ay bu duggee 6 mois, 6 mois rek.
Ay weer rek, ay 7 mois, ay 6 mois.
Xam nga bu allaitement maternel bi weesoo rek, exclusif bi weesoo rek, il faut mu commencer alimentation complémentaire.
Ok. Ci yooyu, d'accord.
Ñun nag am na beneen jàngat bu ñu def que yaay yi dañuy tayal ba 6 mois yi day weesu, ñu continuer di ko jox ween kese.
Ah, loolu baaxul tamit.
Du ñu nangu di dugal yeneen ñam, te boobu fekk na besoin yi xale bi am, ween bi kese mënatu ko régler.
Yokk.
Très
Mënatu ko jox.
Te dafa am loo xam ne dama koy faral di dégg te man daf may metti, ndax dañ naan xale day jeex, day màgg di jeex.
bien, ok. Muy di jeex. Waaw, ñun loolu la ñu gëm de.
Mu ngo
Waa gaa, boo jeexee ñu ne day màgg.
Day màgg.
day màgg parce que yow li nga ko daan jox changé wuloo ko, te moom ay besoin am dafa yokku.
Ah, wax nga dëgg de.
Comme day màgg, croissance la nekk, il faut nga yokk ay alimentation.
Wax nga dëgg de.
Comme yokkoo ko nag, il faut que moom mu utiliser li mu am pour màgg.
Ok.
Bu ko defee day sew.
D'accord.
Ma tante loolu ñu dal.
Kon dañoo continuer di leen jox, di leen jox li leen daan jox.
Non, loolu ci xale de 0 à 5 ans la.
Buuba looy dunde la nga daan dunde.
Donc
Maa ngi ñëw woo ne Adja Ndeye Sow ne ko yaay.
Donc loolu surtout ci xale 5 ans nga xam ne 0 5 ans nga xam ne day màgg. Donc loolu ñun parents yi dañ ci war a sóoraale. Parce que xale bu amee 5 ans, 0 ba 5 ans, bu passé allaitement maternel kii rek exclusif bi, déjà war na lekk cinq fois. War na lekk añ, reer, ndekki. Mais diggante añ ak reer, diggante ndekki ak añ,
Su dépassé 6 mois yi rek war na lekk, war na def añ, reer ak ndekki.
Ndekki. Ba pare nag boole ci diggante bi ndekki ak añ.
Ñu koy Très bien.
am lu mu lekk. Reer muy njoganalu comme ni ñuy wax. Donc mu nekk cinq repas yi. Mais ñun bu xale bi xawee dëgër tuuti rek, dañ koy bëgg a kale ñun.
Dugal ko ci
suñu li ñuy lekk te baaxul.
muy añ, Reer, ndekki, pare ci.
Yenn saa yi dañu ràccal xale yi daxin.
Léegi Waaw, léegi nag Am nañ ceeb yu tooy.
wala mbaxal bi ëf ko mosal ko.
Am nañ dëxin. Am nañ laaxu bisaab. Donc am na lu bëri loo xamante ne ñun mën nañ ko jox xale. Xëy na xajul ci émission Peut-être dinañ ci revenir ultérieurement pour ñu insister ci alimentation.
émission bi. Yow kay il faut que ñu invité waat la. Il faut que nga ñëwaat yeewu leen.
Non, je travaille un peu avec Fatou Kiné. Je travaille aussi avec une autre collègue, Awa.
Awa Mbaye.
Awa Mbaye, waaw.
Donc c'est extrêmement important.
Très bien.
Ñun ñu.
D'accord, xanaa ñu fàttaliwaat rek date yi pour li nga xamee ni moo jëm ci journée survie de l'enfant. Heureusement ba da ngeen di déplacé wu, donc yombalal ngeen ko waajur yi de. Fi mu toll tembe du ñu dem ci benn poste de santé, fa ñu toog la ñuy toog, ñu fekk leen seeni kër. Nañu ko yombal nag médecins yi ñëw ci kër yi.
Waaw, léegi nag peut-être juste préciser que bu ñu duggee ci kër yi, seet xale bi ne am na loo xamante ne war nañ ko ko defal te mënuñu ko defal ci kër gi, dañ koy yebal ci poste bi.
Référé ko ci beneen.
Mais dinañ fexe ba poste ba xam ne référé nañ ko, mu koy xaar.
Très bien.
Comme ça nag ñu mën a li mu war a am yépp, ñu mun ko ko defal.
D'accord.
Merci beaucoup, docteur Sylla.
Waaw, merci Pape Cheikh. Dama xam ne nag fi mu nekk nii peut-être temps bi xat na. Mais mënuñu def lii yépp te waxuñu un peu ni acteurs yi. Parce que au niveau du ministère, wax na ko, ñun ñooy direction de la santé de la reproduction ak survie de l'enfant. Mais dañ ci dugal vaccination. Muy nekk direction de la prévention. Ñu dugal ci communication, outils yi nga gis ni ak waa communication SNEPS lañ ko defal. Donc c'est le lieu vraiment de les Di remercier aussi relais yi nga xamante ne dinañ ñëw ci kër yi.
remercier leen waa SNEPS.
Parce que liggéey bu metti la ñuy def. Pour que ñii nekk ci kër yi ñu mun leen vraiment ubbil, préparer seen carnet yi. Rappeler aussi que paquet bi dafa gratuit. Lépp li ñuy defal xale bi,
kenn du ci fay dara.
Kenn du ci fay dara.
Voilà, xam naa di nga dellu si waat, docteur.
Dina dellu si waat. Merci beaucoup, docteur Sylla. Ma fàttali rek ne tu es médecin nutritionniste, nekk également au niveau de la direction de la santé de la reproduction et de la survie de l'enfant. Li nga wax am na solo, xajul fii, xam naa rek dinañ ko Ni ñu koy waxee, trier waat ci beneen émission.
Dinañ ci ñëwaat. Voilà. Dañu lay bàyyi nga gunge ko rek parce que da ngay dem.
Waaw, gunge ko, di leen jaajëfal, di jaajëfal également ñi bàyyi woon xel bu baax a baax seen rubrique santé yeewu leen. Donc dig daje beneen alxames, incha Allah.
Waa kay. Fatou, gunge ko.
Maa ngi koy gunge.
Waa kay, Aminata ak freestyle mën na ñëw toog. Merci docteur.